Lambalok, maa lay siyaar.
Waaw.
Sa gémmiñ gaa ngi neex de.
Non, lamb moo neex.
Lekkal, xaw ma looy lekk nag, mais xam naa neex na lool. Maa lay bëgg lës.
Non, sarax laay lekk.
Loo ne?
Yow xam nga ndongo daara du bañ sarax. Gars yi ay boy taxaw lañ, duñ lekk sarax. Man ndongo daara la, damay lekk sarax. Bu ma xiifee arrière, lamb rek la am loolu. Boo xiifee arrière ñu jox la sarax. Boo toogaatee tuuti ñu jox la boisson. Ban foo la am?
Man stade neex na de.
Amul benn fo. Kon ku bëggul foo mi bàyyi. Mais gars yi dañoo waxoon lamb day tëj. Lii lamb day tëj. Xale yi bëgg nañ ko, nañ ko defar te bañ koo yàq. Mais bul mere benn mbër rek ne day yàqu. Loolu baaxul. Aduna demewul noonu. Ñun ñëpp Yàlla moo yor nit, moo yoraat ñeneen ñi. Tey boo waree dem, Yàlla moo ko yor. Boo waree toog, Yàlla moo ko yor. Léegi làmb sax xamul lan moo ko génnee. Kon ku ne war na see bàyyi xel, xam ne suñ borom mooy maye, mooy xañe. Mais reerub jàmbur boo sa nërta reer, bàyyi ko noonu moo gën nga koy yàq. Di ko lancé ñëpp.
Kon ñu defaraat xol yi daal te gën a bëgg làmb ji, gën koo valoriser.
Moo gën. Parce que ñun moomu ñu woon làmb ji, dañ ko fee fekk te dañ ko fii bàyyi. Waaw, na si ñëpp bàyyi xel loolu.
Ñu jëm dimanche le 20 août. Fallou Ndiaye moo organisé Jeex Jàmm. Xam nga ko, loo xam ci Jeex Jàmm?
Xoolal jëmm ji, doole ji ëpp na ko. Modou, yow xam nga làmb. Man damay bëgg jour di ma laaj. Parce que man yow xam nga ma. Yow bu même bu kenn laaju woon làmbaloog, yow am na booy bës làmbaloog ku seetaan di nga ñam dara. Parce que xoolal booy bi ni mu njoole ak ni mu sewe, te chaque jour ay luur lay daan. Diop Jaam tey bëree moo ko génne bañ koy tudd. Mais si année bi xoolal lim si bëree. Trois combats, loolu yombul. Bu du woon daan du ko def. Mook ak booy plateau ah ak Baye Mandione. Ku leen ëpp combat ren amul. Xam nga lu ko waral? Même buñ daanoo dañuy wekki bakkan. Buñ si daanoo da nga leen di yërëm joxaat leen. Moo tax mbër day wane jom, ngor, fula. Boo ñàkkee gars yi dañ lay joxaat. Mais am na yenn ñàkk yoo xam ne boo ko ñàkkee dañ lay aj fële parce que làmb amuñu temps boobu.
Jeex Jàmm, combat bi mu jëm am na danger wala amul danger?
Danger bu bëree ngi si. Parce que vite fait que Diop doon na bàyyi xel Jeex Jàmm. Jeex Jàmm daa jeexal lépp ay wax pour xaayaan ko dégg séeréer. Bu ko Yàlla mayee dina gis bëre bu neex, mais bis bu forcé bëreem day sonn ndax Diop doo bu dee xeex arrangé na ko, bu dee bëre bëre la mu ne. Kon calcul lay laaj.
Loo xam ci Diop 2, Diop 2?
Diop 2, Diop 2 wet gi boo ko féetewul mënu laa daan, mais bis boo laalee wet gi dootoo ko defati sa dund.
Yaa raw jaboot ji bees.
Merci, mboot rek lay def wala bootu ak roganti kese, mais bis boo laalul wet gi daanagul kenn ku dul si wet gi. Nañ bàyyi xel loolu.
Combat bi mën na am xeex.
Non, bu amul xeex du jeex. Ñaari bërekat xeex mooy indi porte, mais ñaari bërekat bu dee dañuy bëre, bu ñu xeexul dañuy tëj bëre bi, arbitre da leen di àttee ko àttewaat. Moo waral booy ñu leen di àttee, ay bërekat lañ, buñ jaaxlee dañuy tëj bëre bi. Mais bu dee ay ñaari bërekat lañ, il faut ñu xeex, kenn juum kenn ke daan ko, mais suñu xeexul day yàgg bëre bi.
Bëre bi kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Diop 2, parce que combat confirmation am la. Bu ko daanee day dugg déwén talent bu garaaw. Waxal, parce que day dem dugg sa ñoom ay ñoom xeeru ngor ñoom seen day dem yoonam, parce que mbër bu fi am 10 combats yow ba mënatoo koo bañ, parce que mi ngi si 9 combats bu ma juumul.
Combat 8 victoire.
8 victoire, loolu ndaanaa na koy def, waaw.
Am na solo. Fallou Ndiaye mi tëgg lamb ji, loo koy wax?
Waaw, damay lancer waale appel ndax tey sama xol war neexul parce que ndijaay daa fort tey, sama ndijaay daa wàññeeku barki démb. Waaw, maaw di ko lancer waale ñëpp, ñaan rek lañ si soxla, mais dëj du lu ñuy yëgle, parce que dëj saa yoo ko yëglee rek am na loo sa bëgg. Dëj borom a koy dëjal boppam, dëjal na boppam, famille bi jàpp nañ si, sama rakk yi koo wax rek mu ne am naa 100 000, muy ñoom fii Njaay ñëpp. Moo tax nit day fonki mbokkam, bala ngaa xam say mbokk baax nga won leen ginnaaw, nga xool bu sa mbaax baaxee da ngay gis nañuy parier, nag day taxaw, ceeb day taxaw, lépp day taxaw. Loolu famille rek a ko mën. Di wax famille yëpp ñu bàyyi xel seen ginnaaw, parce que nit du liir kanamam rek te ginnaawam des si. Mais tons li mu am kilifa rek a ko may, ndax sëñ Sidi Mbacke ku mu jullee xel dal na te bare yarool na nga nekkoon daara jooju. Ñun ay yar lañ ñu yare, moo tax duñu dox lu bëri.
Dernier kàddu gi, looy wax Fallou Ndiaye?
Non, Fallou Ndiaye jom la am, ndax Fallou même bu dee mbëri sax yàqu ko. Fallou ubbi na entreprise, Fallou jël na ay nit jógale. Fallou baax rek ko ji am de. Fallou bu baaxul moom la, waaye baayam jëlul woon décision mu bon, ndax bu jëloon décision mu bon du ko tudde Fallou. Kon mbaax gaa ko jiitu, na sa góorgóorlu rek.
Ana waa seen lamb?
Non, ña nga fa, yaa fa manqué, waaye dañuy ñaan Yàlla ñu récupérer waat la ba nga ñëw, Parce que maa yow rek dina mel ni ngénte sin waa te loolu moo may sawarloo. Ndax tey man sawaruma romb Modou Anta si biir te gisuma ko seen lambo, ndax da nga fa saf. Ndax tey jii diiran fi nga bàyyee ba léegi gaa yaa ngi koy ñamaat. Kon gaa yi soxla nañ la quoi. Abo ak loo mënti jàpp rek Modou Anta loo ko mënti récupérer dañ ko récupérer quoi. Parce que ngor ngor rek la, maa la ko ñaan. Parce que Modou dafa baax. Damay déggante bu doon ba ma duggee foofu damay fiire. Yaa ngi dégg? Mais ba ma duggee foofu ba léegi damay déggante ak moom, musul changé kanamam. Te loolu askor a koy def. Na wax sit yëpp nañ ci jàpp Modou Anta ñëwaat ñuy pelloo. Hop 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 lamb gën a garaaw.
Déedéet. Yaa ni non duubul laax bi muy piiree dëgg boobu pombiteer amul.
Lay wax lay
Waaw.
Mais ci loo ne yow?
Maa ngi nii ca la ma ne woon.
Lay waajal?
Di waaj lu rëy rek diggante Baye Mandiaye numéro 2 ak Albarka Kayre loolu. Dañ koy waxtaanee rek.
Loolu lambi géwél la de.
Ndax nee naa la guerre mondiale sax ci waxtaan la mujj. Te Russie ak Ukraine gëj nañoo xeex. Ña ngay waxtaan. Waaw, ndax jàmm gën jamaa moo gën jàmmaarloo. Jàmm gën fii moo gën fa nu jëm. Mais nag moo danta baaxi boo koy tax a baax. Wërsëg dëkkul fenn. Kenn mën na niru mbokk kenn. Ku ne sa mbokk ngay niru. Di ñaan jàmm ci réew mi.
Mais instant bi nii foo toll? Taxawal nga grand combat, yeneen combat yi foo ci toll?
Waaw, ñu ngi ci. Yow yaakaar naa ne yow dara du la ci umpu. Yow ak Cissé ah ndax yaakaar naa ne ñoo toogandoo woon waxtaanee ko. Yow dara du la ci umpu bu soobee Yàlla. Buñ ci tollee ci phase boobu rek incha allahu rabbi dinañ ci def lépp luñ mën di waaj déwén.
Ana Alburi?
2 heures ba tey Alboury ngay añ. Moom wet gi moo gudd wet gi. Waa wet gi. Bu xëyee ne ma jaw mu ne ko naam mu ne ma zimo yi mooy 2 kilo yi. Ma dem uti 2 kilo indil ko. Ne ko li ci des nag sama new yow ku la topp du tekki.
Lekk bee tax daan na la jël bu rëy.
Barki yonent bi noo keroog dama koo may wet nag. Mais ñu ngi ci grand combat bi mu doon ta.
Jeexagul. Double Moteur.
Yee, maa lay ziar. Lépp jàmm.
Ci loo ne?
Taw beex, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey sa frère nga andi de, Bébé Diène.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy.
Am na combat de.
Waaw, am na combat bu rëy. Combat examen la, combat chance la. Dañ koy ñaanal Yàlla rek suturaal ko, may ko ndam.
Ci xeex wala ci bëre?
Waaju lépp, Bébé waaj na lépp. Bébé xale la, waaj na lépp. Li des ñaanal ko Yàlla, Yàlla suturaal ko, may ko ndam rek moo ci des. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ndam bu mu war a ndam bu mu mérité la. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam te mu jikko.
Yow ci loo ne?
Waaw, man maa ngi sant Yàlla rek, nekk si li ma war a nekk.
Avantage boo xam ni waa avantage la parce que day bëri jiwaat encore waaw.
Mi-temps sax avantage la, victoire la.
Maam Saliou, père toj na ko de.
Waaw, toj na ko. Xam nga ndaanaan yaa ngi ci tuus bi.
Waaw.
Soo bëggee ñu tojal lamb, gis nga.
Bébé door na de.
Bébé door na benn góos bu gaaw. Mais loolu léegi Baye Mandione feelu ko ci. Ndax Ndione deret ji moo yàkkamti te soo ko dóoree day fayu.
Waaw, bàyyi du ko bàyyi. Waaw, day fayu.
Gis nga, mais Ndione tey teg na ko ci yoon.
Daa bëgg njoon jóg.
Mamul su ko booy bi dóoree fayu te heure bi daan na fekk mu fayu.
Gis nga.
Waaw.
Daw na jàpp.
Dem na.
Attention. Bébé Diène, Baye Mandione jàppante nan. Ba nga ko bëgg a pëtaxlu. Jàppante nan ngemb. Pëtaxlu na ko, mbiij na ko. Da koy daan. Takk na ca wet ga.
Wet ga.
Baye Mandione bañ na.
Bébé
Baye ngi bëre. Baye ak Mandione pëtaxlu waat na ko.
ta
Da koy wër ndomba. Baye bañ na, daan na ko. Laa ilaha illallah. Hey Bébé Diène. Allahu akbar. Bébé Diène, jëlal Baye Mandione. Jëlal Baye Mandione. Allahu akbar. Déposé na ko. Oh Bébé Diène. Deet, bu leen sànni sees, loolu bokku ci. Allahu akbar. Bébé Diène taj na réew mi. Oh Boy Kayre kontaan na.